Na ñëw. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence président de la République, di ci teg premier ministre président Ousmane Sonko. Bu nuyoo nag président Ousmane Sonko, nuyu nañ patriote yëpp, nuyu nañ patriote yëpp, comme que mooy kilifa ak patriote yi, mooy kilifa ak patriote yi. Moom buñ ko nuyoo rek nuyu nañ ñëpp. Temps amul nag, waaye soxla am na, te soxla moo gën a tàng temps. Li nuuru laa wax rek fi laay sofe samay kàddu, di wax ne ndajam till ak golo lu ca cokkeer di wuti ba ca ñàkkus ngeenam. Président Ousmane Sonko nit la comme ñëpp, patriote pur et dur, te dafa moo njëkk a gis sénégalais yi ne réew maa ngi yàqu, wàllu si leen ko. Kon nag bu taxawaatee tey wax li mu wax, la mu gis la ak lu mu xam la. Jooytuwut, daa kalaame, daa artu. Ousmane Sonko xulowut, jooytuwut, daa artu. Artu nag moo gën atte. Te li mu wax ñépp gis nañ ko. Ci justice la wax, jóge ci justice wax ci société civile. Luy société civile? Société civile bu baax sax, société civile bu baax ñun intéressé wuñu. Waxuñu laaj bii nekk Sénégal, ay paa yu dajaloo seen ruq 1960 ba léegi di laal seeni financement, di fénqale gone ya. Nga dem ba loola yàq ko yàq, nga ne ko doo am jàmm, dana am jàmm. Ousmane Sonko waxul dara loo ay ci réew mi. Te ñun patriotes yi li ñu war a def mooy focus ci liggéey bi ñu digoon Sénégalais yi. Mooy lan? Fas yéene liggéey Sénégal. Coow li nag buñ ko ragal, buñ ko bañ, ndax ku boot golo bukki ba, ku boot bukki xaj daw la, xaj du la baw, xaj ñemewut bukki, da lay daw. Waaye dañoo bootut bukki, bukki yee ñu boot. Bukki yi ñu boot nag mooy ni ko Nuur laa waxee, palais bi kulu naa yeeg ensemble fu kulu naa nekk dañ ko war a génne. Fii lecture bala nga koo woote da ngaa raxas selende ba mu set. Yow nooy xeexee ak ay nit ñu ne la yow doo falu ba tas sa parti, dissoudre sa parti, ba ñenn ñi di déclarer nan rey, ñuy rey di tëj ngeen di gis. Nga xëy tey ñëw ne lecture dinaa yamale ñi ma bëggoon a rey, dinaa yamale ñi ne woon duñ ma rey ak ñi ma bëggoon a rey dinaa leen yamale. Ñi xeex ba ma jugee kaso dugg pale dinaa leen yamale ak ñi ma xeexoon ba dugal ma kaso. Kooku ku ci falu bu dee 10 fan nga war a diire 20 fan, na la leer na 10 fan doo ko toog ci nguur gi, parce que kenn xamul li nga bëgg. Nit ki na dinaa la xeex ba dugal la kaso, xeex ba dugal la kaso, tas sa parti ba nga yaakaaroon, ay ndaw jug di xeex ba jële indiwaat sa parti, teg la ci palais bi nga ne yéen laa yemale kiif kiif. Yàlla yemalewu noonu de, Yàlla daa yemale saxaaba yeeg ñun ñi yemuñ. Loolu mënul am. Bu nu yamalee kulunaa yi ak patriote yi mënuñ yam. Fépp kulunaa nekk di liggéey nañ ko fa jële teg fa patriote, ndax liggéeytu dañuy saboote. Moo xam muy justice bi, moo xam muy journaliste bi, moo xam muy directeur bi, ku ci dib kulunaa nan la wàcc teg fa patriote. Yéen a woote defar réew mi di yow ña doon yàq réew mi nga ñëw bàyyi leen fi naan compétence fii, compétence amu fii. Xam nga lu fi am? Yar, nangoo liggéey, xam ni sénégalais yi bëgg nga di ko def. Réew mi naqarut a yor. Ñu jàng doo nga fi doon diriger, dara defuñu ko fi 1960 ba léegi. Ñaar ñi jàng doy nañ. Complexe bi dañ ko bàyyi. Président de la république, premier ministre, président El Malick Ndiaye, bis bu ngeen yaakaaree ne ab kulunaa bëgg na leen, da ngeen di nax seen bopp. Ba keroog suñu borom di wal buftu bi, ab kulunaa du bëgg Diomaye, du bëgg Sonko, du bëgg président El Malick Ndiaye. Kenn na leen bëgg muy kuy wuyoo patriote. Patriote mooy ku bëgg sa réew. Ñoom dem nañ ba ne bëgguñu seen réew, ndax koo ne ci patriote nga mën a duma ko, kooku noo koy joxe poste mu koy liggéey. Président Ousmane Sonko wax barki démb lu am solo, ne man ab presse yóbbuwuma pouvoir, booy yi ci mbedd mi ma fi yóbbu, te yéen ñépp a ko xam. Xanaa kay tey ngeen ko bëgg a fàtte.
Mais booy yi moom, président Ousmane Sonko, rôle ba doon suyee tey lañ ko gën a suyee, tey lañ gën a taxaw protéger procès bi. Plainte yi ñu jël yépp, aar procès bay tax ñu jël ko. Du saaga kenn, du xas kenn, aar procès bee tax ñu autosaisir ci suñu kaw. Te booba soxlawul ay autosaisir ci ko saaga nit. Ki raylu anamu ku mën a muñ, ku raylu mën a muñ, ku tortiirlu kanu rey nga muñ ko. Waaye ki saaga kay war nga ko mën a muñ. Yow dañoo rey say doom, torturer say doom, génne say doom, nangu suufu jàmbur, jël kër yi jàmbur. Ñi ko def ne ci réew mii, procureur na pat pateeral ñëw di lijjanti ku jël 100 millions. Bakkan 100 millions daa gën bakkan 100 millions lu gën. Dama ne raagi dañ koo dagg. Nan topp ñi rey nit ñi tëj, topp ñi sàcc alal nit ñi tëj, topp ñi torturer nit ñi tëj, doog a lijjanti ku saaga. Bu dagg raagi mukk di ñëw ci ñun. Ñun moom bu dee saaga, bu dee xaste, procureur dina autosaisir ba sonn, ndax ko saaga Sonko nu xas la. Ku buñ la waree saaga sax dañ lay saaga. Waaye nag pour rafetal kàddu yi rek nag, waaye dama ne procureur, li sénégalais yi soxla mooy li ñu doon demandé. Boo yéen rey na nga autosaisir, nga jàpp leen ñi ngi ci réew mi, ñi leen reylu ak ñi leen rey, te nga bàyyi ñi diffamation, dimbali leen ñu ci diffamation. Fii diffamation amu fii. Dañ ne woon loolu lañ ciy wax. Di sant waa Élite Patriote ñëpp, ku ci mel ne sëñ Mor Parkin ak patriote yi ñu àndaloon yëpp, di wax influenceur yëpp, président Ousmane Sonko delloowaat na bàtt ca ndaa la. Na ngeen gën a dollee góorgóorlu ci liggéey bi, gën a défendre procès bi, te xam ne Pastef benn lañ. Ay nit nag bu ñuy ànd yenn saa yi ñu réeroo, waaye juboo ala kulli haalin. Yéen kulu naa yi nag réeroo mooy seen yéene, waaye du am insha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Donc mu nekk ki nga xamante ni moom mooy Ndiaye Touba. Donc à présent dañuy jox kàddu gi Lamiñu Daaru. Donc Lamiñu Daaru, vous avez la parole.